Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñi fi teew, ku ci nekk sa tur ak sa santa, di leen ñaanal jaama, di ko ñaanal suñ boppa, te xam ne jaama moom mooy yëpp. Su jaama amee, lu ne dina dox, waaye bu jaama amul, dara du dox. Kon yal nañu Yàlla defal jaama. Waaw, ñëw bi ngeen ñëw nii tey rafet na lool, te it teg ngeen ko ci yoon, te it li ngeen fi wax it nit ñi dégg nañ ko bu baax. Waaye ñu ngi leen a xamal tam ne su ngeen ñëwutoon it, Ous dina ñëw ci yéen. Bu ngeen ñëwutoon, dina ñëw ci yéen, parce que amul benn youth buy nekk Afdaay bu ko xam ne yaa ngi eewoo Afdaay koo xam ne Ous na la bàyyi gannaaw fi mu nekk nii. Ñëpp dina leen yóbbuwaale, ñëpp dina dem a ñoom, ñëpp dina xam seeni soxla, ñëpp dina dox ci seen soxla, ñëpp dina wax ci seen soxla. Ba bu ñu waxee ëllëg bi ngeen a wax, future bi ngeen a wax, Afdaay bu soobee Yàlla dina am dara boo xam ne dina utee li fi nekk fi mu nekk nii. Waaw, parce que loolu mooy tànkaam, ci loolu la nekk sax te yàgg na ci. Waaw, den niñ ko waxee rek, ñun ñëpp ñu dox ci jaama rek, wax ci jaama, yëpp doon jaama. Incha Allah rabbi, yëpp dina baax. Jërë ngeen jëf.